Non, man amu concurrence.
Non, catégorie laa la wax, Wally Bambey.
Catégorie boobu sax man dépassé naa ko bi nekk ci man, mais sax parce que ku ñemee da laa dee.
Waaw.
Y a des gens que yoo xam ne dañ leen a buux di leen jàppale. Man kenn teguma loxo, man maay demoon sama bopp ba ma commencé ba léegi.
Loo bëgg a wax? Kenn jàppale wu ma yow, Wally jàppale la, Faramare jàppale bu sa ngaan kenn jàppale wu ma Wally.
Non. But seeg kii ban côté ngay waxee?
Mais Wally yéeg na la Vogue, yéegal la, yéegal la, yéegal la ba fële.
Non.
Soirée Mbàkke bi.
Waxee ma côté boobu, waxee ma côté boobu ne Wally ci côté bee, mais côté may génne man samay son di def yenn yi, ci côté boobu lay waxee. Mais ci beneen sens côté yi, Wally jàppale nañu si Wally, xam nga. Waaw, taxaw nañu ci yu bëri.
Yow lan nga bëgg a wax? Lan mooy le mot jàppale? Lan nga bëgg a wax foofu, ci ban côté?
Ah, man xam nga dafa am talent bu nekk ci man. Loolu faaw ñu génne ko, Sénégal yi xam ne man mii je suis fort.
Waaw, mën nga nag, Sénégalais yëpp xam nañ sa mën.
Booy fii nekk yi di dëbb di dëbb dëbbal lépp, maay seen papa. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal.
Yaa papay kan?
Lu ma bokk sax nooy amee fël.
Mais kan ngay bàyyi Wally Bambey laa bëgg a xam.
Yow xam nga ne nee nga booy.
Waaw.
Booy moom xam nga ne mooy Wally mooy seen papa ñoom ñëpp.
Yow Wally Bambey.
Booy ñooy seen, maay seen papa. Wally moom jàmbaar la, garmi la, mais équipe digitale bi faaw ñu xoolaat quoi.
Digital bi liggéey ak Wally.
Digital bi, waaw.
Lan moo
Ndax ñooy dem indi lee, indi kii, indi lee, teg yoo xam ne te am na priorité, am na priorité, am na.
Priorité quoi.
Man turu Faramareen bi yóbbu naa ko fu ne ba booy yu bëri di ci langaamu ay diw Faramareen, ay Wally bu Cees ak Kaolack ak yooyu yëpp. ñëw soqeeku ñëw Sidi Diop day ñëw, ñëpp ñëw.
Waaw, loolu nangu naa
Faaw ñu xool booy bi talent bu nekk ci moom. Ñun ñëw ñu ne rek toog di wax, bàyyi suñu lépp ñëw naan toog di wax.
D'accord, c'est vrai nag, parce que yow yaa relancé turu Wally Bambey bokk bi nga nekkee si sous région sax nga gënoon a am ampleur, ba nga ñëw Dakar continuer exister ba tey.
Waaw, ba léegi.
Ok.
Sénégalais mën lañ bëgg, ma la ñuy topp. Saa su ma dugalee samay vidéo mu viral, kon koñ maa ngi def it ba léegi.
Mais wax nga léegi moo boo xam te ni c'est à mën nañu ko espoir, parce que nee nga Wally nit ku baax la, mais équipe digitale bi lan nga bëgg a wax en vrai? Parce que day mel da ngay codé wax ji.
Waaw, équipe digitale bi am na son bu xam ne yow am na yoo xam ne Wally Bambey la ci Sénégalais yi sax di gis. En fait buñ nëbbante, am na yoo xam ne bu amee Wally Bambey bi sax lañ ci Sénégalais di gis. Man damay jot retour yooyu, dama koy jot.
Retour yan?
Retour yu bëri dama koy jot, mais man xam nga man nii laa mel, ni liy weexee la liy weexee, moo tax man Comme ça.
C'est vrai. Dafa rafet.
Mais su ma waree génn nag pour wax, ndax je suis un artiste te aussi toll naa fenn fi ci àdduna bi ba pare. Aw ma tànki ginnaaw, tànki kanam rek laay am, faa mu wax.
Yan retour ngay dégg ba tax na tey nga attaqué ñi nga xam ne ñooy équipe digitale bi?
Mais yow su ma ne la retour rek. Yow boo xoolee rek di nga xam ni tax ma ne la retour.
Mais Wally, yow laa invité nag, yaa war a wax nag.
Waaw.
Yow laa invité di Wally.
Mais yow di nga comprendre, xam nga Sénégalais buñ gisee dara bu génnee rek bëm gi mu waroon def def ko, dana ah Wally mii, Wally Bambey mii de place bee moo ko moomoon quoi wala dara. Mais am na yoo xam ne bëgguma ci yaa ma gën a quoi.
D'accord, maanaam am na loo xam te ni génne nañ ko, loo xam waroon na am benn waroon na nekk tendance, mais dafa chuté, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, nice de, c'est très nice, mais jëmm ji moo moomoon loolu quoi.
Dafa mel ne nag sa diggante ak Wally jaxasoowul comme ni nga ko bëggee. Man bu ma déggee say wax, loolu nga bëgg a wax, ça veut dire am na barrage bu ci am boo xam te ni yow loolu neexu la.
Non.
Noonu lan waxtaan rek, parce que xam naa la Wally.
Non, y a pas une barrage.
Ok.
Yeah. Y a pas une barrage quoi, mais bu ne équipe digitale bi dafa war a forte quoi. Yenn yi bu ñu ko defee rek mu yaa xam lañ fa war a teg.
Dafa des.
Boo yëpp mën na leen couverture, boo yëpp mën na leen defal son quoi, mais dafa am loo xam ne dafa am priorité. Waaw, àdduna jàppalante la rek te kenn jarut xew.
Yaa ngi xeeb nit sax te fekk de li nekk ci kay nekkul ci kii wala leneen ak leneen ak leneen. Yeah.
Mais am nga ay projet yoo xamante ni di nga ko lancé ci sa carrière, pas rek yem ci concurrence Wally 2, mais am na projet yoo xam comme Wally ni muy jëlee yenn boy yi di leen dugal ci projet yi, peut-être am nga projet yoo xamante ni souhaité nga liggéey ci ak Wally Ballago Seck wala sa propre staff bi ngay liggéeyee.
Waaw, man nag xam nga sama yoon dafa diis. Ba ma commencé ba léegi gis nga ma, man kase la. Ba léegi man kase la. Dinaa dugalee nag génn samay moyen daal di def son, def clip, incha Allah ci kàttanu laaw.
Clip bi da nga ciy rendre hommage Wally.
Man xaaruma kenn ci dara. Ba ma commencé ba léegi gisoo xaaruma kenn ci dara.
Dafa mel ni da ngay sentir benn vide bu ne ci sa carrière, maanaam épaule bi la war a def defuñu la ko.
Waaw, mais nag yaa jë Yàllaa ngi fi, Yàllaa ngi fi.
Mais nag Wally ku la bëgg la, ku la respecté la.
Torop.
Ok.
Torop, boo ko doon wax fii ngay fanaan. Ku baax a ngi noonu. Waaw, gis ngeen ci événement beeg yooyu yëpp, gis ngeen lépp lépp nu mu doxee. Nit ku baax a ngi noonu.
Wally, mais am na disque d'or, gisuma la nga def ci vidéo Wally Bambey, teeroo Wally Seck, defoo ci dara.
Kooku ma live si, live si def si lépp. Ba ma nekkee Bambey sax laa ci doon live ak yooyu. Boobu kenn da cee wax.
Mais le fait que mu jël disque d'or bi jox ko ki nga xam te ni moom mooy Papis, ku ne xam ne Papis mooy chef orchestre Ramdan, ñu ci bari bi ñu xëyee dañ ci kontaan, ban appréciation nga ci am par rapport ak li Wally def?
Waaw, loolu comme ça geste de noble la quoi la def.
C'est vrai.
Ndax Papis Ndiaye mooy chef de orchestre bi.
Ok.
Soo jëlee loolu jox ko ko Papis tamit dama def beneen geste bu noble. Daa di koy boole, daa di koy def entre nous quoi.
Ok.
Pour ak orchestre beeg yëpp.
Waa ne joxaat na ko orchestre bi quoi.
Loolu lu nice la quoi, geste bu nice la.
D'accord, mais sa naataango Fallou Faramareen, gis nañ son bi mu def ci, bu ma juumul sax seen YouTube Wally Seck lañ ko dugal, mu woy Ibrahima. Nan nga gisee projet boobu Wally teg ak sa naataango boobu di Fallou Faramareen?
Waaw, c'est cool.
Ok.
C'est cool, c'est cool.
Nice la.
Amul kenn kuy def ak Wally dara ba ma ciy wax négatif.
D'accord.
C'est cool.
C'est vrai. Donc yow yan projet la ñuy xaar ni nga liggéey ci ak Wally Seck wala keneen koo xam te ni?
Mais si c'est très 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 cool, c'est moi. Loolu jël Yàlla Yàllaa ko dogal. Man maay Wally en fait, man maay Wally. Fii kenn mënu fee Wally Wally lu ba ndróog Wally wala nga amal tere Wally. Man la man.
Mais gis nañ Wally dañ la fi bàyyi jël keneen, est-ce que tamit ñoom amuñ beneen Wally ba boo xam te ne Wally mooy Wally 2?
Waaw, boobu am na ko, man la. Mais comme ça c'est pas que am na yoo xam ne c'est pas Wally. Wally dafa am nu muy liggéey. Ah, c'est pas Wally, mais am na loo xam ne tamit su jotee rek day yomb, day jot, su jotee day yomb. Man yàgg naa leen wax ci samay affaire naan leen lu jot yomb, lu jot yomb, lu jot yomb. Loolu su jotee ñor kaa def ma ak moom day yomb te dañ koy def. Yàlla lu mu tudd jaam mënu ci dara, waaw.
Mais gëm nga ni fi ñuy tëjee wax ji mooy est-ce que gëm nga ni Wally dina def ak yow dara?
Waaw, lu bari sax.
Mais mu ngi bëgg yàgg de.
Commencé guñ sax, dina ko def. Waaye dina ko def.
Ah.
Waaw, dina ko def. Ku mel ne nag Amady Badiane, xam nga ne ci côté moom mi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, ndax Napoli bi gis nga ni mu ci taxawee. Moo la wane ne moom yemul ci fecc.
Am na date. C'est vrai, nit ku baax.
Yemul ci fecc, nit ku baax la te mi ngi dox ay projet pour sawaay te taxawut place ménager, taxawut place, xam nga. Mais mi ngi wut ay ku la fecckat bu dem bu wutal la contrat pour nga jouer ko. Kooku xamal ne sa nit la quoi.
C'est vrai, c'est vrai.
Mi ngi def ay effort aussi.
Et puis ku yàgg Ramadaan la, ku nit ñi respecté aussi.
Ku yàgg Ramadan la, waaw aussi.
Mais Wally il faut mu yóbbu la nag de, xoolal wax ko mu yóbbu la, parce que jot na nag nga dem taxaw tubaab bi jàkkaarloo ñoom nga wane sa talent.
Waaw, loolu moom dafa jot moom. Loolu moom buñ ci waxee buñ ci waxut yëpp dafa jot.
Alors donc mot de la fin lan lay doon, lan ngay wax Wally d'après disque d'or bi nga xam te ne am nga ko, peut-être message boo xam te ne bëgg nga ko adressé Wally mooy jàkkaarloo ak yow, lan nga koy wax ci disque d'or boobu?
Disque d'or bi kontaan nañ ci.
Ok.
Yàlla nay doon ay centaine de disque d'or parce que moom xolu jamaa la yor, mérité na ko. Mais nag juste dama koy wax benn affaire. Bëgg naa son bu dóob, Clip di jouer première partie.
Attan nga ko?
Attan naa ko, répété naa lu diis, attan naa ko, lu dul loolu sax attan naa ko jamono ji ñu toll nii.
Ak lan nga bëggoon wax loo xam te peut-être laajuma la ko, bëgg nga ko wax balaa ñuy tëj? Di la jaajëfal ci li nga accepté invitation bi, ma fekk la fii nag sa kër, fekk la ci restaurant bi mag bi nga xam te ne sa xarit Limi Traiteur. Alors ban moo nga ci nga ñuy tëjee?
Waaw, di am contentement bu baax rek ci Sénégal yëpp, ñu xam ne niñ ma bàyyi xel, ñu gën ma koo bàyyi xel, parce que man damay doon ni lu ne ci àdduna bi incha Allah, parce que am naa gëm-gëm bi. Waaw, nañ jàpp rek ci affaire yi comme ni ñu ci doon jàppee, ah gën a bàyyi xel seen artiste bi, dina leen tegal lu wow comme ci taabal ci. Waaw, dara taxul nag ñuy wax ci yii quoi,